Mooy itte ji, loolu mooy taxawaay bi, loolu mooy itam tànk yi nga xam ne nii moom la ñuy dox fi. Kilifa réew mi nag mi ngi noonu, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ko li muy nuyoonteel ministre de l'environnement, gouverneur Njaareem, ndax moom nag moom mooy jiite gouverneur région bu Njaareem ak maire yi nga xam itam ñoom ñoo fi nekk. Loolu mooy waral rek taxawaay bi. Loolu nag ñu leen di dégg nañ ci loolu. Jiite réew mi nag ñu ngi nuyonte noonu ak ki nga xam ne moo doon Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre, moom mi nga xam ne nii moom moo yore baasu yoon wi, ñi nga xam itam moom la kii nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikhul Khadim, Serigne Mouhamadou Mountakha moom Serigne Mouhamadou Bachir. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool itam te mu ànd ak wér lool itam ci liggéey bi te ñu ànd ko ak moom. Moom la yebal ngir mu teeru kilifa gu mag gi nga xam ne itam moom la suñu borom teg ci bopp réew mi. Moom lay nuyoonteel noonu ak sang su baax si mu fi àndal, di siyaaranteeg ñoom, di ndokkalanteeg ñoom, di itam saafonte ak ñoom ci li nga xam ne nii moom moo doon taxawaay bi, ci li nga xam ne itam moo doon bés bi, ci li nga xam ne itam moo doon bëgg yi. Ndax dëkk bi di Touba, saa suy am gan yi nga xam ne itam moom la suñu borom dénk dëkk bi di Touba, day yebal ñi mu war a yebal ngir ñu teerul ko ganam googu, fonkal ko ganam googu, siyaaral ko ganam googu itam, dalal ganam googu. Loolu mooy aada ji ñu fi fekk, loolu mooy warma ji ñu fi fekk, loolu mooy sutura si ñu fi fekk, mooy njàngale mi ñu fi fekk, mooy xam-xam bi ñu fi fekk. Te ku nekk itam mën cee amam mbind, ndax gan moom day doon koo xam itam ku ñu war a sagal la, day doon koo xam itam ku ñu war a wormaal la, dañ war a itam ku ñu war a jox dayo la. Kon loolu mooy itti ji nga xam ne tey ji moom moo doon lañ fi taxaw ci dëkk. Kon nag dañ leen di bàyyi rek ngeen dund ambiance bi nga xam ne moom la ñuy gis noonu. Xam naa ne mbooloo mi fi nekk nag bégg nañ ci gis njiitu réew mi. Moo war itam ndeysaan soxna yaa ngi noonu di ko wane itam mbégte moo xam ne am nañ ko ci kawam, di yëkkati turam. Loolu yëpp di wane itam daanaka téye guñ ko téye ak jàpp guñ ko jàpp ak rafetlu gu ñuy rafetlu itam lii doon teew gi mu teew fii. C'est des poignées de main extrêmement chaleureuses entre le chef de l'État et cette délégation-là qui est venue l'accueillir ici dans la ville sainte de Touba pour témoigner au chef de l'État toute leur gratitude, toute leur reconnaissance et toute leur satisfaction avec l'honneur que le chef de l'État a fait à cette ville sainte en désignant Touba pour que cette ville sainte abrite cette cérémonie ô combien importante qui est la cérémonie de la journée de l'arbre. Et cette année, c'est le manguier qui est le parrain. Donc, c'est le vivant. Loolu mooy mbégte mi nit ñi am. Mbégte nag boo ko amee danga koy màndargaal, te lii nag seede la ci.
Voilà, un accueil chaleureux a été réservé au président de la République du Sénégal, son Excellence, Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ibrahima, kon gis nga yaa ngi woon fële ca teeru ba, gis nga njiitu réew mi, yaa ngi doon itam am loo xam ne itam lu am solo la loo doon leeral ci tolluwaay yi. Xam nga di itam ak taw bi rafet njort la ciy daal di am, ndax ku nekk xam ne ndox moom mooy suuxat garab, ne am na ay arrosoir, waaye itam am na li nga xam ne itam moo doon taw bi ñu suñu borom yéen. Kon mel na ni mbir mi moom day ñëw rek daal jubal directement fële. Kon fokk ñu xam naa ne rek ngay jege ji foofu ak micro bi itam ngir lépp loo xam ne itam mën na faa teew rek nga daal ñu koy jot li Ibrahima. Ibrahima Ndong mi ngi noonu.
Waaw, waaye est-ce que
Ministre de l'Environnement et de la Transition écologique et des Eaux et Forêts, chasse et de la conservation des sols de Jolof, le colonel-major Babacar, d'autres autorités.
Et nous sommes en train de vivre la cérémonie symbolique de plantation d'arbres par le chef de l'État, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui a à ses côtés le porte-parole du khalife général des Mourides. Mango gii nag doon na mango goo xam ne itam moom tey ji mooy star bi, mooy vedette bi. Moom mii moo waral tey ji coow li, ndax garab goo xam ne njiitu réew moo ko téye ci loxo. Serigne Bassirou moom mooy yëkkati kàddu noonu, ñu teewlu ko. Sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khadir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem bokk yi fi teew yëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy alxalifatul aam li tariqatil muridiya, xafidahu llahu taala wa raha. Di dalal ganam gi nag di président de la république Bassirou Diomaye Faye, di rafetlu tànk yi nga xam ne def na ko ba ñëw fii ci Touba ngir bis bi nga xam ne ñaari bis yu daje la, muy bisub mbale ak bisub jëmbatum garab. Kon bala ma dugg ci njëriñu garab, ndax du gudd, ndax kàddu yi day gàtt, mooy jot la cantuk sëñ bi ak ngërëmam, ndax xam na responsabilité bi nekk ci sa loxo, mooy responsabilité bu diis, muy yanul Sénégal ñëpp. Ku tiit wala mu jaaxle wala mu am soxla sa xel dem ci yow, loolu responsabilité gënu ko diis. Kon kum nekk ci yow doo talal lekk, doo talal nelaw. Bi nga fi toogee léegi nag yàggagut, ndax ëppagut 4 weer, waaye bi nga toogee rek li nga njëkk a def mooy xam diine ni mel ci lislaam, nga siyaare kilifa diine yi, njëkkee ko ci moom. Loolu nag yëg na ko. Sa yoonu tey wii itam xam na ne Sénégal gépp yaatu na te fu ne mën nga ko faa def, nga tànnaat Touba def ko fi. Loolu jëf ju rëy la joo xam ne tuutiwul ci moom. Kon mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal yan bii nga xam ne ci dogalu suñ borom, suñ borom ko teg ci sa loxo, Yàlla na la ko woyofalal ba fa nga bëgg a yóbbu réew mi, Yàlla dimbale ci kattan ba nga yóbbu ko fa, ndax réew dafa diis. Waaye suñu borom nag wasaadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha. Kon ku mu ko jox rek dana la ko téeñal. Kon mi ngi lay ñaanal bu baax, di rafetlu it njëmbatu garab lii, ndax garab dafa am cëslaay lu dëgër ci lislaam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari ci njariñul garab. Kon jëmban garab lu am njariñ la ci nit ki bi muy dund, waaye bu faatoo njariñ la ci moom, njariñ la it ci àdduna, ndax xam ngeen ne fii jamono toll bari na lu àdduna si di daje ci réew yi, muy li ñuy tudde taxayurul munaax, te mooy changement climatique bi am fi, daa sedd di tàng, fii sedd di tàng di wàññiku, ak ndox mi di gën a wàññiku, wala muy def mbënd mu bari bari. Loolu bokk na ci garab di ko indi. Yoonu murit nag Yàlla def na naka jekk fonk, mi ngi soññu bokki réew mi yëpp, ndax loolu réew mi yëpp ko bokk. Waaye ñim sañ a digal mu taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag, mi ngi leen di jox ndigal ñu ànd ak ñoom ci xalaat bu rëy bii nga xam ne bu sottee réew mépp ko jëriñoo, ndax garab am na solo. Sëriñ Tuubaa ca njaareem bokk na ci waxtaan yi mujj wax ak xay goo xam ne wax naa ne xay gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo te màgg na ba may jëriñoo ker gi. Kon wane na ne yàgg diwma ci àdduna. Ñu ko fi wuute ñëpp itam, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbale mii nga xam ne bokk na ci xalaat yi nga njëkk andi. Moom bi mu nekkee Serigne Touba, màggat gi bu ko masaan woote, li muy njëkk a def mooy woote am mbale, tàmbalee ko ci boppam nag, joxe misaal, mooy comme nii nga def mbale mi, bu ko masaan tibb ci poosam la koy def ngir wan taalibe bi yëpp ni ñu war a def. Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee itam noonu la ko wéyalee. Touba boobu bi mu ko goree ba mu noppee daa santaane ne nañ fi jëmbaatil garab. Ak Cheikh Abdoul Ahad 1976 woote ba mu woote woon gor Touba belal ngir ay tool, ba mu noppee dafa wax ne booba ëppoon na 100 000 garab yoo xam ne desoon na, mu séddale ko réew mi ngir xam ne réew mi ko war a bokk, ndax lam laajoon nit ñi dañu andi lu ko ëpp. Mu ne digle naa nag ne bépp taalibe bu ko man bu ne na fexe ba buntu këram mu jëmbat fa garab. Daan ne nag ñëpp la war, waaye ñun yoonu murit ñoo ci raw, ndax ñun suñu der daa yàqu ci ne ñoo yàq àll bi ndax tool yi ñuy gor. Mu ne kon digalati naa képp koo xam ne gorati nga genn garab nga jëmbat juróomi garab. Kon lu wax jooja daanaka mën naa dellusiwaat ba tey jii. Kon loolu ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñëpp, Sëriñ Saaliw dégg ngeen Mu wax Xelkom bi mu ko goree dafa santaane waat am jëmbat, ndax loolu mooy aar suuf si, mooy aar environnement bi, mooy aar dundu nit ñi. Ndax gaz carbonique bi nga xam ne moom lañ di génne, bu fi garab yi néewtoon doomu aadama yi duñ dund. Kon lu am njëriñ la. Ñi ko fi wutuwaay ñëpp, Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Saliou, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci ak Cheikh Sidi Moukhtar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëwee itam, ku ne ci lim njëkk a def digle ne nañ jëmbat garab yi ci dëkk bi, joxoon ndigal waa daayira Touba ci kanam ci njiital Serigne Abib mi ñu jëmbat ko fii ci yoonu Mbacké bi. Ba daaw mu joxewaat ndigal ñu jëmbataat ko ci ñaari waay yi nekk ci yoonu Gàbbu bi. Ba nëgëni daaw bi màggal Touba gi jàllee ci weeru gàmmu bi, muy weeru septembre ci fin nawet bi, la ma joxaatoon ndigal ne ma naa jox ndigal Serigne Amdi Serigne Modou Mbend muy xalifa général de Baye Fall ñu jëmbataat corniche bi. Te ba mu noppee itam tegoon na ci xalaat ne bu déwénee nañ fexe ba jëmbat 120 mètres bi, ngir xam nañ ne loolu bokk na ci li wàññi tàngoor bi. Moo àndoon koog waa commune Touba Mosquée ci njiitalu Serigne Abdoul Ahad Ka, mu andi garab bi Baye Fall def ko ni ñu ko defoon. Kon nag bu Yàlla defee nga ñëwaat tey jii, kon fekkoon nga leen ci, waaye lii ab soññ la. Soññ bi nag la ci ëpp solo mooy ñu fexe ba bu liggéey bi àggee ñu topp ko, garab guñ jëmbat mu bañ a dee. Ndax sëñ Blaat ci biir wax ji waxoon na ne garab léppay dee, doomu aadama sax dana am ñoo xam ci seen biirum ndey la ñuy dee, waaye mi ngi digal garab goo xam ne jëmbat nañ ko bu dee dinañ fexe ba jébbi ba mu jébbiwaat. Kon nag foofu la ñuy jeexale kàddu yi, di sant ñëpp, ku ma fàtte tudd, di la jot la cantu sëñ bi ak ngërëmam, di la xamal ne taalibi Sëriñ Tuubaa ak sëriñ bi seen yitte jëpp mooy Tuubaa, seen yitte jëpp mooy yoonu murit. Xam nañ ne bi nga fi toogee ba tey sa yitte jëpp jëme nga ko ci Tuubaa, jëme nga ko ci Sénégal gépp, waaye cër bi nga di seen Tuubaa sëriñ bi.